Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Nee naa leen salaam salaam, del seeti ba tey di wax ak waa àdduna, waaye di wax ak askan bi, di wax ak mbooleem patriote. Nee naa leen tey lu waay dëgër dëgër, nee naa leen da nga jooy. Ba tax na nee naa leen parrainage yi suba la war a commencé ak lu gàmmu gi. Nee naa leen neex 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 neex, na ngeen dem def seen i parrainage, doo ko dem continuer ci bisub Seydina Mouhamed bi. Ginnaaw suba tamit kasaalika. Kon nee naa leen parrainage yi, bu ñu leen joxoon ay xaalis million ci kaw taabul, nee naa leen kii kenn mënu koo jënd, kii kenn mënu koo jaay. Lànk leen ba tëdd ca naaj ba. Ku dul Seydina Ousmane Sonko, bu ngeen ko parrainage ak ku mën a doon, ku la mën a ndax kaay ma yóbbu la nga dem parrainage yi, kaay nga dem defi nii. Non non, demalal sa bopp nga dem def sa parrainage. Seydina Ousmane moom moom sa carte d'identité. Ndax nee naa leen nag million ci kaw taabul, suba ay ronxooñi deret lay nekk wala ronxooñi dëtt, te da nga dund lu metti ci kaw suuf. Te nee naa leen ñii fi nekk dañ leen fa war a jële, na leen dégage, Sonko ñëw toog. Parrainage yi Seydina Ousmane Sonko moo ko. Ñun benn candidat la ñu am, muy Seydina Ousmane Sonko. 2024 Sonko rek, kii kenn mënu koo jënd.